Asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy seetaan gis di safoo Kifne TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru koor gi, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan tamit feebar bi Yàlla, feebar bi nekk ci dëkk bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba ñëpp delluwaat ci seen sago. Yàlla defal ñëpp jàmm, ku nekk nga mën a delluwaat ci sa liggéey ba mën a yoraat say taranga, ba di mën a teral say waajur wala ngay teralaale say njaboot gi yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp. Thème bi ñuy waxtaane tey mooy comme ñi nga xam ne ni dañuy nekk ci bureau yi te mënuñu accueil. Képp ku nga xam ne ni dafa ñëw rek, donte sax li muy ñëw méngoowul ak la lam fay wut, dañ la ñu war la accueillir noo xam ne ni expliquer la li nga xam ne ni yow di nga mën a comprendre. Bu dee am na lu la manqué wala fa nga koy lijjantee du foofu nga xam. Mais parfois du ñu def loolu, dañuy nekk ñoo xam ne ni dañ lay yuuxu foofu ba li la waroon a tax a jóg sax, bu boobaa mer ngay génnee foofu. Te loolu bari na lool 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 ci côté place su liggéeyukaay bu ne. Waaw, bari na ci côté facture yi, bari na ci yenn côté yi ñuy wutee kayit, bari na yenn côté yi nga xam ne mën nga fa def ay yenn légaliser yi. Te yooyu yëpp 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 daal, liy gën a baax ci doomu aadama yi daal mooy accueil. Maanaam accueil dafa baax ba képp ku nekk rek bu ñëwee nga mën ko accueillir, ba nga xam ne ni ta moom bu ñëwee dina mën a xam li muy lijjanti, nan lay def ba lijjanti ko mu sotti. Tey loolu moom mooy thème bi. Dinañ ci nag déglu ay yoo xam ne ñu ngi ci ñoom it ñu wax seeni xalaat, lan lañ ci xalaat ci thème boobu tey. Dinañ ci déglu tamit ku mel ni Adja Bassa Makka, dinañ ko ci déglu. Dinañ ko tamit El Hadj Dieng, dinañ ci déglu tamit Ahmed. Waaw, déglu si tamit Mansu. Waaw, ñu wax ñu tamit ñoom lan mooy seen xalaat ci thème bi. Waaw, ñoom léegi ñoom la ñuy déglu, ñu wax ñu seen xalaat.
Waaye yaa imaam, noo def? Maa ngi lay ziar. Ah, li nga wax de, xam naa ne du yoon, parce que yow buñ la xësee ba teg la ci place liggéeykaay, da nga war a wane bon exemple. Yow bu nit ki ñëwee déjà, nu mu mënti ñëwee rek, yow war nga koo dindi, dalal ko, ah, ba mu dal, nga soog a mën a wax ak moom, parce que nit kenn motul.
Maaleykum salaam yaa imaam, ñu ngi lay ziar. Naka koor gi? Si jàmm. Waaw, li nga wax de moom kéemaane na moom. Xam nga ñoo xam am na ñoo xam ne moom bu leen am dabee, waaw, bu nit ñi ñëwee ñu leen di jànni. Xam nga toog sa bureau, nit ñëw nga waroon koo dalal, parce que nit bu ñëwee yow, nit ñooñu di ñëw ci yow mooy tax ñu lay fay. Léegi nit ki ñëw yéeg nga dalal ko, nga koy jànni, loolu mooy ñàkk civisme rek, ñàkk xam, waaw, ñàkk civisme la daal. Man loolu laa ko mën a woowee. Moo tax d'habitude loo ciy gis, buñ demee ba ci biir ñu jëlee la fa teg fa keneen ak tout, Yàlla def justice boppam quoi.
Waaw Tafa, li nga wax de loolu daanaka Sénégal loolu moo fi am. Sénégal loolu moo fi am. Te sax waxuma la sa bureau yi, mais balaa nga koy xam nga dem hôpital, ah, fa la ñàkk kersa bi gën a bëree sax. Waaw, da ngay dugg di laajte, ñu lay ñàkk kersa yoo xam ne nii mooy loolu. Loolu daal boo seetee suñu culture la fii, culture nit ku ñuul la, rawatina bu Sénégal. Te loolu nag baaxul, parce que yow fi ngay toog di liggéey, yow nit ñi ñoo la fa teg. Mooy li El Hadj wax, loolu moo tax ñu lay fay. Kon yow képp ku ñëw da nga ko war a déglu, normal ko, parce que yow loolu mooy sa liggéey, loolu moo tax ñu lay fay. Waaw, mais yow dañ la teg place pour ngay ñàkk kersa nit ñi, buñ la yokk ngay ñàkk kersa wala di xeeb nit ñi wala genre affaire yooyu. Loolu moo fi am de, wax dëgg Yàlla loolu moo fi am, te loolu moom c'est à déplorer.
Vraiment kontaan nañu, kontaan nañu. Lii ñu koy déggee moom dafa nekk ay paroles yoo xam ne nii doomu aadama yi nga xam ne tey ñoo nekk ci place yooyu, tey buñ ko déggee dinañ xam ne yëf yi, maanaam accueil dafa baax, parce que mën accueil day tax maanaam nit ñi bu ñuy ñëw ci yow dañuy sawar di ñëw. Mais gis nga boo mënul accueil, kenn du sawar di ñëw ci yow. Te bari na fi ay place yoo xam ne nit ñi ñu ngi jàmbat loolu, ndax niñ leen fay accueillir baaxul. Waaw, moo tax nit ñi li ñuy war a jàng mooy accueil. Kon dinañ continuer waat ci laaj bi rek, ñu xoolaat suñuy yeneen i naataango yu nekk feneen ci réew mi, ñu laaj leen ñoom it lu ñu am, ban xalaat lañ ci amaat ñoom it. Naataango yooyu dina dem ci Alassane ak Moulay Diallo. Waaw, ñooñu ñu déglu leen lan mooy ci seen xalaat ci loolu.
Nuyu ñëpp, di wax rek suñu xalaat ci thème bi.
Waaw, xam nga loolu moom dafay bëri, dafay bëri loolu. Képp ko xam te ni yaa ngi dox dem ci bureau yi wala ngay dem ci hôpital yi, da ngay gis loolu day am. Da ngay ñëw di wut dara te la ngay wut sax comprendre nga war nga ngay laajte pour ñu xamal la, mais non, non, dañuy jëf di jéem a ngan-ngan lu di rëy rëylu di jaay tiitar, te xamoo ne am na ñuy ñëw di la laaj sax, fekk na mën nañ la jënd sax yow te xamoo ci loolu. Waaw, mais da ngay jéem a rëy rëylu di jéem a dégg loo xam te ni nekkul, ñàkk ay teggin boromam di ko ñàkk kersa yëpp dafa am ci bureau yi. Am na de, am na ñoo xam te ne xamuñu fi ñu toog lu tax ñu teg leen fa. Waaw, nit boo nekkee di liggéey da nga war a jox ak li ngay liggéey, xam ne ñi ngay li ñii ñëw noonu yow moo tax ñu teg la fa, loolu mooy sa liggéey, ci lañ lay fay, ci ngay jëriñoo. Da nga ko war respecté nag. Liggéey boo ci nekkee da nga ko war respecté, boo ko joxut àqam boobu liggéey sax boo xoolee du lew ci yow. Waaw, ndax ki la teg ci liggéeyu gaayam ne leen nii laa bëgg ngay liggéey, ñi fay ñëw moo tax mu teg la fa, da nga leen di war di recevoir, di leen xamal bu ñu ñëwee lu ñu xamul, lu ñu la laaj ngeen leen nii ak nii la ñu xam, mais doo ko def di jaay tiitar di rëy rëylu. Waaw, te du noonu, am na ñu ñëw di wax yow fekk na mën nañ la jënd sax, wallaay day am de.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi yéen ñëpp di leen siyaar, di baalu ak si weeru koor bi, di wax ne thème bi am na solo lool lool lool. Waaw, loolu moom am na, xam nga dafa bëri façon, parce que am na ñoo xam ne dañoo diis, am na ñoo xam ne dañoo rëy, am na ñoo xam ne nag seen jikko mel noonu, ñàkk a kersa nit du dara si ñoom ak toroxal doomu aadama. Mais man pour man nit ki bu dee yow yaa ngi woote jullit, nga ne jullit nga, sa moroomu jullit ñëw di la demander service, wax dëgg war nga ko mën a accueillir, defal ko lim bëgg. Mais boo diisee wala nga rëy wala nga bew, jikko yi bu nekkoo si doomu aadama doo mës a teral doomu aadama. Waaw, pour man loolu jullit bi ñuy wootewee ne ay jullit lañ 100%, man pour man moo des, moo waral loolu. Parce que boo bëggee, boo doonee nitu diine dëgg, nga xam li Yàlla wax si rëy, li Yàlla wax si teral doomu aadama, yaakaar naa waroo jikko boobu. Man noonu laa gisee li mu wax noonu am na tem, gis naa ku dund lu mel noonu. Waaw, gis naa ku dund lu mel noonu, mais fi mujjee daal neexu ko. Waaw, kon nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu jikko ju rafet. Loolu yëpp si jikko la rek, jikko nit ki la rek. Waaw, jikko joo xam ne méngoowul ak diine lislaam, Yàlla nañu si Yàlla musal daal. Vraiment thème bi am na solo lool.
Ma ci Alassane ak Moulay Diallo. Waaw, ñoom it seen contribution ci wax ji moom am na si solo. Waaw, affaire yi moom loolu la rek. Nekk daal nga nekk place boo xam ne nit ñaa ngi ñëw si yow, mënal accueil, parce que ñii ñëw si yow xamoo ban façon nit mooy ñëw si yow. Parfois di nga jànni nit boo xam ne boo ko xasee jànni doo xamati fan ngay rattraper loolu. Moo tax actuellement nit ku si nekk place boo nekk, buñ la fa tegee, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nga mën accueil ba képp ku ñëw, donte dafa juum ci waru la ñëw foofu sax, nga tegtal ko yoon bu nga xam ne ni fi mu war a mën a dem mu dem fa. Waaw, loolu daal dafa baax, te jamono bi ñi koy réclamer bari na trop trop. Fu ñu dugg da ngay gis ne ñoom mënuñu ne da ngay dem dañ lay jaan. Ñu jàllaat ci ñeneen déglu seen xalaat. Mu ngi nekk ci Khady Ndiaye, déglu Khady Ndiaye xalaatam, ñu déglu Oumou naa xalaatam, déglu Adama xalaatam. Waaw.
Waaw, am na ñi nekk ci accueil bi, fekk xam nga yarin ni ñoo nekkul benn. Am na ñoo xam ne moom ay nit lañ, automatiquement buñ la gisee rek, bu ñu xamee li nga bëgg, mën nañ la indiquer, wax la nan ak nan ngay doxee, nan ak nan ngay defee, ngay régler sa problème fi nga ko ñëwee jooytu ba mu normal. Mais am na ñoo xam ne dañ lay juger selon sa apparence, c'est-à-dire suñu gisee nga taxaw rek, automatiquement boo leen neexul wala ñu bëri liggéey wala ñu am problème seen biir kër, automatiquement colère boobu lañ lay déverser yow sa kaw. C'est-à-dire mën nañ la tontu sax ba pare ñu rus. Dafa am ñoo xam ne naturellement dañoo ñàkk kersa, xamuñu accueil, mënuñu ko, dañ leen di jël rek teg leen foofu. Waa par ñàkk pexe daal moo taxit lu leen neex la ñuy def. Mais accueil warul doxee noonu. Nit ki su ko gisee nga laaj ko soxlaam, danga ko war a mën a dimbali, parce que su fekkonte ne am na soxla, gaw mën a dinga ko fa gis. Am na nag ñoo xam ne naturellement ñooñ dañoo ñàkk kersa. Ñooñu nga bëgg nga bañ, soo andee sa problème, au lieu que ñu dimbali la, won la nii ak nii ak nii ngay doxale ba sa problème normal, déedéet, dañ lay gëdd, dañ lay yuuxu, dañ lay ñàkkee kersa, comme si loolu taxul leen jug, comme si loolu du seen liggéey. Te alors que yow mi fa ñëw di réclamer sa soxla, yow mi nekk client bi di ñëw, yow yaa tax ñoom ñu leen di fay. Mais duñu xam àdduna, Noonu la ñuy mel naturellement, dafa am genre nit yu mel noonu. Am na tamit si ñoom ñoo xam ne ñàkkuñu kersa, mais dañoo xamul, dañ leen a jël ba pare teg leen ci place boobu te xamuñu li ñuy liggéey. Donc yow boo ñëwee di leen poser ay question, di leen laaj ci côté boobu noonu pour accueil, dañ lay ñàkkee kersa pour nga bañ leen a laaj. Automatiquement buñ la gisee sax dañuy sansal seen kanam pour rek nga bañ leen a laaj affaire yooyu, parce que li nga leen di laaj ñoom mënuñu la ci tontu, te yow ñoom suñu waxee dinañ xam ne yow di nga xam ne kii xamul li muy wax. Donc il préfère ñu ñàkkee la kersa pour nga bañ leen a laaj, nga laaj keneen.
Dañuy wax ni accueil moom mooy vitrine entreprise bi, c'est-à-dire accueil bi bu normalé, accueil da mooy vitrine entreprise bi, c'est-à-dire comme genre miroir la, genre seetu daal. Parce que ci am na nit ki accueil bi am na nu muy mel, ci accueil bi rek mën nañu juger entreprise bi nu mu mel. Bu accueil bi bonee, mën nañu juger ni entreprise bi baaxul. Bu accueil bi baaxee, mën nañ jàpp, mën nañu wax ni entreprise bi baax na, parce que accueil dafa am solo daal ci entreprise, dafa am solo ci entreprise. C'est pas n'importe qui moom la ñu war a teg ci accueil bi, parce que boo par exemple boo recruter nit koo xam ne si mënul def accueil bu baax, ku ñëw mu ñàkkee la kersa wala du la accueillir ni mu la war a accueillir, loolu noonu rek déjà bu fekkee yow da ngay jaay wala nga nekk ci benn milieu boo xam ne si affaire jënd ak jaay, loolu mën na dàq say client, mun dafay fuir, dafay faire fuir tes clients quoi, daf leen di dàq. Donc accueil dafa am solo. Il faut que nit ki déjà am formation de base bi, def formation en kii nu mu tudd, en accueil, nekk ku mature aussi, ku responsable ak nit ku accueillant daal, nit koo xam ne si da nga d'habitude dañuy préférer teg ci accueil nit ñoo xam si dañuy préférer d'abord déjà teg fa jigéen. Accueil jigéen moo ci gën a jekk. Entreprise yu bari ak 99% boo yegsee ci seen accueil jigéen moo fa nekk, parce que dañuy bëgg nit ku jovial, ku souriante, ku yaatu daal, ku yaatu, parce que moom mooy miroiru entreprise bi daal. Am na lu ñuy juger accueil bi ni muy mel, day répercuté wu ci entreprise et c'est pas bien, dafay dàqlu say clients.
Dafa yow sa question bi tey moom xaw naa doy waar de. Li nga wax de moom, bon, mooy feebaru nit ñi, parce que boo xoolee Sénégal moom, bureau boo fëgg tey di nga fa fekk loolu, bureau boo fëgg tey di nga fa fekk loolu. Mais loolu rëy la rek, rëy la ak beew. Waaw, rëy la ak beew, loolu kese la. Nit moom, nit ku ñuul moo xamul lu neex, parce que lu neex bu ëppee ci moom rek day changer. Waaw, mais loolu sax lu ndaw la, parce que da ngay xool ku ñu doog a jox nomination wala ku ñu doog a jox bureau bu bees ngay liggéey, danga koy woo mu ne la envoyé ma message, du la jël de, mais dalay bind texto ne envoyé ma message, nga envoyé ko message, du la répondre, tu vois. Kon donc xam nga loolu c'est autre chose. Mun nga ti yendu di ko woo ba ngoon du la décrocher, day bàyyi téléphone bi muy sonné, tu vois. Wala léeg-léeg mu envoyé le message: je suis occupé, je suis en réunion, tu vois. Donc loolu moom mooy feebaru li fi xew moom loolu moo fi xew jamono bi moom. Bu yóbboo nañ wax ne loolu rek moom mooy actualité.
Waaw, vraiment seen tontu rafet na, macha Allah, seen tontu rafet na, seen tontu rafet na, seen tontu rafet na, parce que lii moom bu ko nit ñi déggee dina nekk ci ñoom ay conseils yoo xam ne ni tey dinañ mën a dimbali ñëpp. Waaw, jamono bi moom dafa laaj sax, surtout si jamono bi dafa laaj nit ñi di dalal nit ñi, ndaxte problème yi bari na, stress bi bari na, lépp bari na. Nañuy dimbali nit ñi ci di leen dimbali ci xel, di leen dimbali ci accueil, bañ a gëdd kenn, bañ a def kenn loo xam ne ni tey danaan fii dootuma fa demati. Bu boobaa loolu du doxal mbir yi. Maanaam nit ñi nañu yokk seen am, nañu yokk am accueil rek. Waaw, bu ko defee lépp dina baax. Ñu ngi continuer tamit di dalalaat ñi nga xam ne ni suñuy yeneen ñaari nit yoo xam ne mu nekk Aminata Sidibé ak Ndey bi. Waaw, kon ñu déglu ñoom seen xalaat.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw Moustapha, mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Waaw, loolu de li ma si xam mooy xam nga ko ne boo nekkee si entreprise, nit jóge fee te xam ne papier bi ñu soxla si yéen ñi la ko mën a jëlee, war ngeen kaa jox cër, jox ko respect, defal ko mu wàccuwaayam ba lépp luñ bëgg ci société bi Ngeen yombalal ko, parce que si seeni loxo la ko Yàlla jaarale, nekkul seen mën-mën, mën-mënu suñu borom la. Ndax kooku di ko wut si, Yàlla mënoon na koo jaarale si loxoom, mais jaarale ko si ay loxoom, si yéen la ko jaarale. Te yéen ñu ko jaarale gënu leen ki koy wut si, Yàlla moo ko jaarale seen loxo rek. Cër rek ngeen war a joxante ba ki koy wut si ngeen oyofal ko ko, yombalal ko ko, ba bu subaa bu demee dina bëgg ñëwaat. Def naa loolu itam de baax na si entreprise te dina doxal entreprise itam. Loolu daal foog naa ko, te ndax dina tax client bi itam bu demee dina bëgg ñëwaat te dina bëgg indiwaat yeneen client. Loolu daal laa xam.
Pour man muy ci bureau wala ci banque yi, parce que man la plupart dama koy jànkonte ci banque yi, surtout des fois tey da ngay dem tey nit ki war la, réceptionniste bi war la accueillir normal, war a souriante, mais day am benn ton bi nga xam ne tey ji tey bu ñu la ko waxee rek yow da ngay préférer laisser tomber, da nga naan xaaral ma dem, parce que boo fa taxee faa nga xuloo tout le temps. La plupart bu ñu demee yow faa nga fekk fa xuloo sax. Te man nee naa nit kooku est-ce que am na xel ne moom fi mu toog yow sa soxla moo tax ñu koy fay. Dañ lay xeeb benn peeru bëtu xeebee lañ lay, dañ lay tuutal benn peeru tuutal xewee doo comprendre. Man pour man kooku dafa naagu rek, parce que naagu rek mooy tax nit ki di doxalee yenn doxalin yi, alors que yow nit ki ñëw yow gënoo ko ci dara, kii dafa ñëw tey bëgg tey jii tey nga leeralal ko ci dara. Même ci police yi am na fa de, tey da ngay am sa soxla tey dem police ñu tuutal la, ñàkkal la fayda. Man nee naa kooku ku ñoom danoo naagu rek, parce que fa ñu toog, fa ñu toog man muy ci bureau di ci police bi di ci banque bi, fépp fu ñu toog rek, ba ci hôpital yi, fépp foo toog rek tey nit kooku soxlaam tey moo tax tey jii tey ngay tedd. Man nee naa ñoom est-ce que ñoom ñu ngi xalaat loolu?
Waaw, vraiment li ngeen wax am na solo, am na solo. Adduna bi moom nii rek la war a doxee. Nit ñi dañoo war a yaatal seeni xol, yaatal seeni doxalin, yaatal seeni jëf, yaatal seen lépp, parce que jamono bi àdduna mi dara jaru ko nga bañ a yaatal sa àdduna, yaat bañ a maanaam jël fonction boo xam ne da nga koy jàppee noo xam ne defe ne nit ñi yaa leen gën. Nit ku naan nit ki maa la gën dina toll fu muy soxlaa nit ki, te parfois nga gëdd nit ki wala parfois nga manqué nit ki respect. Yenn saa yi nga dem a dem ba àdduna di dox nga gisaat ko foo xam ne ni tey da nga koy soxla. Bu boobaa moom bu doxalee comme yow ne nga doxalee rek, seen nekkin day metti. Moo tax kenn ku si nekk nay sóoraale lépp lu muy def, na ci sóoraale Yàlla, na ci sóoraale dëkkandoo ne lii ñu ko jox Yàlla moo ko jox, da cee war a jaamu Yàlla, dimbali si doomu aadama yi tamit, di doxaleeg ñoom ne nit ñi loo xam ne ni tamit wàllu maanaam di accueil nit ñi si accueillir bu baax. Bu ko defee jàmm gën a dellu si jamono bi. Waaw, bu ko defee daal ñëpp nekk si jàmm.
Question bi nga laaj, bërëbu liggéeykaay daa am ñoo xamante ne moom ay borom jikko yi, surtout bëri na ci caissière yi nekk ci banque yi mala kii dañuy xaw a yenn nit yi dañuy xaw a mën a jànni nit, mais loolu moom baaxul. Képp ku koy def moom yaa ngi yàqal société bi nga nekk, di yàqal entreprise bi, parce que yaa ngi yàq image u entreprise bi ak image société yow bi ngay liggéeyee, parce que yow mi war a accueillir nit ki, yow image boobu la ñi di xool ci yow pour xool naka la société bi di doxee. Waaw, nit ki moom mooy lu ñu maanaam lu ñuy wax buntu daal, mooy porte d'entrée, moom moo war a accueillir visiteurs yi, war leen guider ak yooyu, jàppale leen ci bu ko mënee. Mais la plupart Sénégal da ngay gis xale yi, mais ñu koy def ñu ko jàngu rek ñoo koy def. Des fois da ngay gis ku dugg ci métier boo xamante ne presque jàngu ko, mais bu fekkee commercial ñi ko jàng dëgg ñoom dañ leen di jàngal marketing, ni ngay xëccee client, ni ngay waxee client, ni ngay nekkee client, loolu yëpp ci biir la waaw.
Waa nit ki nga fekk ci bërëbu liggéeykaayam di ko laaj mu lay jànni, dafa bëri ay façon. Dina am ñoo xam ne xëy na seen yaradiku moo leen di may loolu, dina am ñoo xam ne xëy na ni nga ñëwee mooy waral loolu, dina am ñoo xam ne tamit ñoom seen ñàkk xam moo demee noonu. Mais yaakaar naa nit ki nga fekk ci bërëbu liggéeykaayam mu entré la nga toog, war na la mën a déglu ba nga laaj ko mu wax la ci li mu xam. Mais léegi nag dañoo gis ñu bari ragal Yàlla bi dafa nekkatul ci ñoom, imaan bi dafa nekkatul ci ñoom, moo tax dal bi dem. Te nit moom soo amul ragal Yàlla rek mënoo am dal, te léegi dal boobu noonu moo jafe ci ñëpp. Yaakaar naa ne nit ki ak loo mën na mer mer wala ak loo mën a tàng tàng xol, Bu la nit ñëwee di la laajte ci sa bërëb liggéeyukaay, war ngaa ànd ak dal, wax ko ci li nga xam ne mooy lu leer, ndax moom mën a xam xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Nekk na loo xam ne tamit lu doy waar la, ndax ñoom dañuy jàpp ne xëy na yow da nga ñëw pour humilier leen, wala da nga ñëw pour siwal leen. Xëy na su nekkoon ne ñoom dañoo nekk ci loo xam ne jubut, duñ nangu nga leen di interroger, da nga leen di laaj. Yaakaar naa ne soo nekk ci loo xam ne lu leer la, di doxal lu leer, da ngay sawar sax pour nit laaj la pour nga wax ko li ngay doxal. Dëgg fa Yàlla moom, jàpp naa ne imaan bi moo manqué, ragal Yàlla bi. Te nit ki soo ragalee Yàlla, di nga xam respect bi ngay waxee ak sa morom, di nga xam respect bi ngay waxee ak ki nga xam ne mooy taxaw ak yow di la laaj, ndax da ngay xam ne nit la comme yow rek, te lim lay laajte xëy na dangaa nekk ci domaine boobu moo tax mu lay laaj, mais bu la fekkee ci yow si domaine bi nga nekk, yow moom moo lay laaj, mais yow doo ko laaj. Waaw, loolu de moo nekkoon suma xalaat bu gàtt. Xëy na ñàkk imaan bi rek ak ñoo xam ne moom yaradiku bi. Jërëjëf tonton Tafa.
Sa liñ soxla ci Sénégal daal mooy ñëpp nekk ci jàmm, yéenante jàmm, fu waaye nekk nga yéene sa morom jàmm. Waaw, kuy wax nga wax, nga waxal sa morom lu baax, dénkante lu baax, yéenante lu baax, bu ko defee lépp dina baax.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, yéen ñi di safoo Kifne TV. Tey ñu ngi ñëwaat ak seen thème wax sa xalaat, ñuy ànd ak suñu invité yi, Djiby Badji ak Abdou Badji. Moom tamit ñu ngi toog di waxtaan pour waxtaan si benn thème boo xamante ne di nga gis parfois benn ay nit nekk si benn quartier wala si benn famille, ñu nekk àndandoo, dara bu mu la amulee dara, ñoom ñëpp ñu ngi doon nekk di ree, di kontaan, ànd ak ànd, ñi ànd dem fu ne daal. Waaye Yàlla dem def dara daal, mu génnee si kenn, kenn ki am. Ba mu demee ba am nag, commencé nag beew, faaleetu leen, toppatoowu leen, ut yeneen xarit yoo xamante ne ñoom ñoo àndan, ñu am alal. Te loolu tey thème boobu lañ bëgg a waxtaane. Djiby, di la ziar bu baax a baax, nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam. May déglu, xam nga nit moom wax rek la am rek pour wax, ñi déglu ñooy xam wax ji daal muy demee, mais nit motul. Waaw, nit motul. Waaw, man maa ngi tudd Djibril Badji. Moo tax maa ngi kontaan si invitation bi ma invité. Dëgg la, sama wax jaal du ci bëri te bëriwul aussi. Waaw, mais vraiment maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, ku ma xam, ku ma xamul, di gërëm ñëpp aussi ci weeru koor bi aussi. Ñu Yàlla, nañu Yàlla jégal. Waaw, ñu Yàlla suturaal, ñu duggee ci koor gi ci jàmm, ci génn aussi ci jàmm, alhamdulilah, ak feebar bi aussi. Waaw, moo tax vraiment maa ngi ci rafetlu ci émission bi. Merci.
Jërëjëf Djibril. Kon nag loolu mu am na solo. Xam naa ñu jox suñu beneen invité bi, moom tamit mu nuyu tuuti, mooy ku ñuy naan Abdou Badji. Moom tam mu nuyu, ñu dalal ko, moom tam wax bu baax ci émission bi. Nuyu.
Ma nuyu waa Kifne TV. Waaw, maa ngi nuyu waa Kifne TV ak suñu seen programme yoo xamante ne ñuy déroulé, bon, si wàllum maanaam sensibilisation nit ñi. Waaw, si biir thème bu ñu nekkoon noonu, xam nga société bi, nit ñi nu ñuy dundee par rapport seeni dëkkuwaay, xam nga les voisins, les parents, xam nga nit ñi nu ñuy dundee quoi. Waaw, ñu ngi siy rafetlu bu baax a baax parce que dafa doon waxtaan boo xamante ne bu am solo. Waaw, di si xam nga nuyaale tamit kii di xamante ne moom mooy Mouhamed Badji, moo xamante ne tey ñun fierté la si ñun quoi, parce que dafa doon suñu mbokk, suñu dëkkandoo, xam nga. Monsieur Sagna mu invité ñu si biir émission bi, donc ñu ngi siy rafetlu tamit bu baax a baax quoi. Yal na doon loo xamante ne luy law, xam nga, luy continuer, xam nga, affaire bi gaaw, xam nga, gars yi tijji, xam nga, télé bi. Waaw, mu doon loo xamante ne luy njëriñ Sénégal quoi.
Jërëjëf, jërëjëf. Bon Djiby, léegi yow tey da ngay gis koo xamante ne Yéen a doon ànd, ngeen ànd. Bi ngeen àndee léegi ba Yàlla may ko mu am benn place boo xam ne si benn bureau la, benn bureau comme par exemple damay joxe comme ministère des impôts, fu ñuy utee ay kayit. Léegi moom foofu Yàlla may na ko foofu place. Yow léegi tey soxla nga benn kayit boo xam ne c'est très important, nga dem foofu di ut ay kayit, mu lay dawloo, di la ñàkkal fayda, di la tuuteel, di la yuuxu, di la def n'importe comment. Est-ce que kooku war na la def loolu noonu, Jibi, par exemple? Te en plus tamit lu tax muy am comportement boobu?
Mooy comme lu ma waxoon sànq rek, xam naa ni am na ñeneen lu ñuy xalaat mooy par rapport des fois si kayit bu mu lay andi, exemple comme kayit, par rapport si kayit bu mu lay andi, xam nga yow jeune genre kayit nga ñëw ut kayit boobu noonu moom moo la koy signé, nga dem def li nga bëgg, wala da ngay tukki. Tukki boobu noonu yow boo tukki, est-ce que doo am li nga ëppale ko moom yoo xam ne moo la signé kayit bi?
Kon foofu iñaan dafay dugg.
Donc déjà iñaan dafa dugg. Du iñaan kese, bon sax, loolu sax bon la, loolu sax bon laa ko considéré sax. Iñaan am na ci, mais bon la gën a jiite. Xoolal loolu rek. Te yow da nga fàtte, yow juddoo tey rek bu suba nga toog ci bureau. Da nga am jaar-jaar, am na fi nga daan dem bi ñu signé la say kayit, bu ñu comportoon comme yow ni ngay comporté noonu, du ñu signé sa kayit. Fi nga toog ni doo fa toog, fi nga toog ni doo fa toog, doo fa toog. Gis nga bu la Yàlla wërsëgee nga am alal wala nga nekk si benn bërëb kay liggéey boo xam ne dafa xaw a danga fa aw a am doole, yow danga fa am doole, da ngay yaatal.
Mbaadu tamit du beew moo leen di indi loolu yëpp, beew?
Beew yooyu yëpp dëgg la, am na loo xam ne des fois si famille lay jógee. Des fois tamit da ngay gis entre yow ak man, bu ñu xawee am benn jàpp bu ndaw ni, léegi da ngay profito même sama mbokk, koo xam ne sama mbokk la, bu soxlee dara si yow sax, comme ça yow ngay liggéey ci bureau, sama mbokk bu ñëwee sax pour signer la kayit sax doo ko signer, parce que lala man ak yow am nañ problème.
C'est des conflits parental.
Amul solo, loolu amul solo. Man ak yow ñoo am problème, loolu man ak yow la.
C'est des conflits parental.
Loolu man ak yow la. Loolu nit ku baax du ko def, nit ku baax du ko def. Yàlla may la aussi nga nekk si benn société bu munta doon daal, nga am fa doole, da nga war a yaatal. Tey ñun ñëpp si situation yi la ñu nekk di dund. Des fois da ngay gis sa nit mu yaatal étranger, te surtout Sénégal bi looloo fi nekk. Étranger la gën a yaatal que ku dëkk.
Te ñoom boo demee étranger yi ngay yaatal noonu.
Da ngay ñëw, déglu ma rek, da ngay ñëw déposer sa papier, man ma déposer sama papier, yow nga nekk sama frère, sama mooti ñoo bokk ndey ak baay, nga dép man ma déposer sama papier, mu jël papier étranger bi dugal ko ci biir, kooku commencé liggéey. Parce que lala man su ma liggéey, man mun naa ñëw ba raw ko, dañu ne te pourtant moom moo ko dugal. Loolu du dara. Loolu yëpp Yàlla, loolu mu iñaan la.
Foofu iñaan.
Loolu yëpp Yàlla moo ko def ci nit.
Mais man li may laaj mooy lu tax moom muy jaay affaire si kaw ñoo xamante ne ñoom ñoo doon nekkandoo bu mu dara bu mu amulee dara.
Parce que am na xaalis, te loolu ko xaalis mooy lan? Lan mooy xaalis?
Ba pare day dem di ut yeneen àndandoo yoo xamante ne ñu ne ñoom ñii mooy bokk classe am, mu leen di xeeb.
Te boo xoolee xaalis yooyu noonu, am na benn wax ju am solo bi nga waxoon fi sànq. Tous les richards yi ngay gis ni balaa ñuy riche si pauvre, seen riche bi si pauvre yi lañ ko amee. Pauvre yi ñoo leen may riche boobu noonu. Benn exemple bu ndaw rek lay jël parce que jaar naa ci. Boo jëlee tey exemple société gardiennage yi.
Gardiennage, waaw, boobu nañ ci def tem sa incha Allah.
Boo jëlee exemple foofu, ñiy créer ay société gardiennage, ñi jël agent yi di liggéey.
Wala ni ñuy traité agent yi. Te pourtant xaalis bu ñu nekk am ni, agent yi ñoo tax ñu am xaalis boobu noonu, parce que agent yi ñoo nekk sur le terrain di xool guddi gi yëpp. Am ñeneen ñoo xam ne da nga leen di rey, am ñeneen yooyu di leen mat, maaleykum salaam, ñii feebar, ñi lu ne ñi gis ko, lu ne ñi daj ko.
Pare nga koy fay salaire.
Ba pare nga koy fay salaire boo xam ne mooy loolu. Yow ngay dem signer contrat boo xam, ñuy signer contrat boo xam ne weer bu ne ñi génne ay 500 000.
Si gardiennage foofu noonu.
Si 500 Si 500 000 fay la ko.
Nañ ci def thème de.
500 000 fay la ko. Yow kii tax ñi fay la 500 000, nga jël benn 50 000 jox ko. Xoolal loolu rek.
Cey Sénégal.
Kuy def loolu boo dee doo tal. Billaahi wallaahi, loolu ku nekk da ko war a moytu. Kii ki nga utiliser nii, ki nga utiliser nii moo tax ñi fay la 500 000. Yow nga si 500 000 bi nga la fay, nga jël benn 50 000 kese jox ko.
Wallaay wallaay.
500 000 nga jël 50 000 jox ko. Tu as combien? Yow nga gagné ñaata? Te si 50 000 bi nga ko jox noonu, moom foofu lay jëlee paas am, foofu lay joxe ay dépense am, foofu lay fay ay location. Ba pare moo tax ñun dañuy liggéey fii ba dee, duñu réaliser dara.
Ñoom rek ñooy am. Ñi am ñooy am
Ñoom rek ñooy di réaliser, continuer di réaliser, seen doom yi ñëw nekkaat.
ñi ñàkk di ñàkk rek ba faw.
Yow 50 000 boobu noonu nga war si fay sa néeg, nga war si fay courant, nga war si fay ndox, yow sa dund, yow sa njaboot ji, yow seeni jàng.
Yow nga nekk fi sa parents yi nekk dëkk ba, bu dee yow village nga dëkk
Sa parents yi nekk dëkk ba, da ngay liggéey di leen envoyé. Yow xaalis boobu noonu foo koy jëlee?
Dootoo desati dara sax.
Dootoo desati dara.
Da ngay da yow.
Mais pour ñu bañ a génn thème bi, ñu continuer si loolu rek, mooy ñu ñëw si abu, mooy ñiy beew beew ba faw ba xam ne léegi ñoom dañoo dem ba carrément bàyyi seeni mbokk.
Bon, ñooñu daal, comme li ma la expliqué woon fii.
Bàyyi seen xarit, bàyyi seen mbokk, bàyyi ñëpp, ba pare di ànd ak ñoo xamante ne temps boobu yéen ñoom jamono bu muy métti ñoo gisoo leen woon.
nga ba tey. Voilà.
Te yow ñi ngay àndal tey, ñoom ñooy tam tey ñi nga ñoo nga ne ñoo nekk sa xarit, ñoom ñoo lay dem di beewloo, dem yàq la, dem ba léegi di la dugal foo xamante ne waroo fa woon dugg, ba nga dem yàqu carrément.
Voilà, léegi yàqu boobu noonu, boobu laa la wax, nit ñi dañ si war a moytu, parce que amul lu gën a métti, Amul lu gën a métti nga am ba si biir ñàkk. Boo amee ba si biir ñàkk boobu, ngay xam ne que yow man ba ma amoon waroon naa mën a gérer suma am-am bi quoi.
Yow doo dara, foofu nga war a xam ni kon ndekete man du ma tus, du ma dara.
Waroon naa mën a gérer suma am-am bi, parce que loolu tamit ñàkk conseil tamit mu ngi foofu noonu quoi. Xam nga boo amulee ay conseil yu baax, di nga am ba pare doo faale say morom quoi. Te man tey su ma doon leen nit ku conscient, mën naa dem ba ma am en étant jeune, mais ñi may àndal samay moroomi papa lay àndal. Xam nga action yooyu noonu day am. Yow da ngay dem ba nga am, yow say xarit doo ànd ak ñoom de, mais say morom papa ngay àndal.
Parce que da nga am.
Parce que da nga am.
Te ñoom tamit da nga la koy permettre. Parce que da nga am.
Donc dañ la koy permettre.
Parce que xaalis bi mooy tax.
Waaw.
Bu ngi leen di jox.
Xaalis bi moo tax. Bu ngi leen di jox li ngay jëflante ak ñoom. Xam nga ñooñu noonu duñ la jox conseil bu baax. Yow bu boobaa loo def baax na. Yow boo àndoon ak sa morom, boo def lee lu jàdd yoon, dala koy wax. Moom du xool xaalis bi de, dala moom da lay tegal vérité bi. Mais boo demee ànd ñoo xamante ne ñoo ak ñoo xamante ne ñoom seen intérêt rek lañ gis, parce que yow yaa ngi ànd ak ñoom, yaa ngi def ak ñoom, boo defee lu baax duñ la wax, boo defee lu bon duñ la wax.
Te bés boo ñàkkee, ñoom ñi nga demoon nga ne ñooñu nga dem ut comme ñoom ñooy sa xarit yu bees, dañ lay bàyyi foofu dem seen yoon.
Ñoom dañ lay bàyyi foofu.
Léegi ñi ñoo xam ne da nga leen bàyyiwaat, ñooy ñëw sonnaat ci yow, di la toppatoo say njaboot wala say xarit. Say xarit am naam sax ñoom bu dee ñoo xamante seen xol dafa gaaw a tàng wala dañ si mer, dootuñ la faale.
Dootuñu la faale, mais du ñàkk dina am say xarit yoo xamante ne yi ngay nekkal, parce que loolu moom c'est fréquent. Say xarit yoo xamante ne yow da nga leen bàyyi sax, ñoom dañ lay accepté waat nga ñëw Ngeen nekkaat encore, parce que lan la, ñoom ñoo la ëppale yërmande quoi.
Dañ lay accepté.
Man foofu loolu laa ko gisee quoi, ñoom ñoo la ëppale yërmande. Waaw, te yow mii nii, yow boo demee ba ñàkk, Yàlla mën na la bañ a jox alal ba faw, da ngay ñàkk ba faw, wala mën na ko retirer ba si biir mu joxaat la, mu xool nooy doxee, parce que loolu noonu yëpp dafa am solo quoi. Loolu moo tax nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax, parce que adduna bi nii lu gàtt la quoi.
Dogguma la foofu samit, moo tax gis nga jàppalante dafa am solo. Jàppalante dafa am solo.
Li tax ma ne jàppalante dafa am solo. Tey man ak yow ñi nekk ay frère, du man ak yow kese, am naa ay frère, ay sœur, ay àndandoor, yooyu yëpp la. Parce que des fois sa mbokk ki nga bokkal sax mun na la bañ a jëriñal sax, koo xam ne sa àndandoo simple la, mu njëriñ la, mu njëriñ la lu ëpp foofu loo xam ne sa mbokk sax du ko jëriñ. Loolu am na te ñu ngi koy gis. Dund yooyu yëpp ñu bëri ñu ngi koy dund, ñu ngi koy gis. Comprendre nga? Jàppalante dafa am solo parce que ku nekk xamoo fi ngay mujjee. Tollu nañ tey si jamono boo xam ne jàppalante rek moo fi war a daw. Te ñu bëri bàyyuñ ci xel, ñu bëri bàyyuñ ci xel, te dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax.
Surtout jamono bii sax, jamono feebar bii nii, war nañ xoolaat ñun surtout ñun ñuy wootee jullit sax, dañu war a gën a jàppalante suñu biir. Tey waruñu woon xaar sax président di ñëw ne dañu def ñu jàppale.
Moo tax.
Parce que ñun ñi suñu biir, ku nekk bu génnoon li nga am rek, ñu xool ni ñuy kii, ñun ñëppay am. Duñu xool kii ñàkk na, duñu xool kii am na. Ñun ñëppay amandoo.
Moo tax comme li may wax ni fii di tey am na famille yu bëri yoo xam ne si dund yooyu lañ nekk, te pourtant ku nekk mu ngi yore liggéeyam bu baax a baax a baax. Mais après dañoo tasaaru, ku nekk mu ngi dëkk moom kese. Dëgg la, ku nekk mun nga dëkk yow kese, mais loolu terewul ngeen bañ a Ngeen bañ a nekk ensemble.
nekk ensemble.
De temps en temps da ngeen war a nekk ensemble.
Wala par dimanche sax ngeen def kër famille, ngeen xool ko leen dem ngeen nekk foofu.
De temps en temps da ngeen war a nekk ensemble, ngeen di communiquer pour suba. Kee bu amee problème du am kersa Du am kersa pour wax ñee man am naa problème.
Mun koo jàppale taxaw. Waaw, loolu yëpp.
Tant que loolu amul rek da
Xam nga loolu yëpp lu ko indi, doguma la, loolu yëpp lu ko indi mooy dund tubaab bi ñuy dund. Ku nekk ne day dëkk këram ba pare, liggéey bi ngay liggéey ruus ngaa wax yow sa en tant que sa rakk, man de am naa problème bii. Loolu yëpp lu koy indi mooy commencement bi ni nga doon jéem a beewee, di jéem a nganda ngandal sa bopp. Est-ce que comportement bi nga doon doxalee moo tax boo ñàkkee, est-ce que di nga rus a wax say mor say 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 frère wala say frère?
Di nga rus. Lu tax doo rus? Lu tax doo rus? Lu tax doo rus? Di nga rus, di nga rus.
Ah.
Di nga rus parce que da nga am fàtte ni mun naa ñàkk, da nga fa ne li ma am rek dama war a am.
Ah, wax nga lu am solo.
Dama war a am continuer.
Wax nga lu am solo, da nga am fàtte ne mun naa ñàkk.
Mun naa ñàkk.
Wax bu am solo nga wax ni.
Dama am fàtte ni mun naa ñàkk. Tey am naa, mais suba mun naa ñàkk. Moo tax ma laal fi jàppalante dafa am solo. Tey boo amee, boo jàppalee ñi am comme yow, bu subaa boo nekkee ci ay problème sax, jarul sax ngay wax sa problème, ñoom ñooy jóg noonu daw si ñëw jàppale la. Kenn ñu bañ laa xamal dara ndax lan la taxawaay bi nga taxawoon si ñoom.
Mais tamit man dama gis ñoo xamante ne tey di nga nekk ci famille tamit en même temps, wala nga nekk ci quartier, ñi nga daan nekkal noonu, Yàlla may la ba nga am. Yow bi nga amee, yaa ngi leen commencé woon di leen jàppale, ku nekk nga leen di jàppale, mais bi nga demee ba ñàkk.
Aleykum salaam. Waaw.
Mais bi nga demee ba ñàkk, dañoo gis ne ñoom ñëpp dañ la woon ginnaaw. Boobu tam beneen kaala de. Ah, Abu.
Waaw, boobu beneen kaala, boobu beneen kaala, c'est-à-dire yow dem nga ba nga amee, yaa ngi dégg, nga dem ba ñàkk, gaa yi bàyyi la, sa mbokk yi, maanaam mën nga ne sa mbokk yi wala sa xarit yi. Bon, te yow ba nga amee amoon nga yërmande lool si ñoom, nga dem ba ñàkk, ñu dem ba bàyyi la. Donc ñoom sa ñàkk boobu noonu, ñoom maanaam dañ si kontaan quoi. Yow dañoo bëgg yow pour nga ñàkk, sa ñàkk boobu noonu ñoom dañ si kontaan, dañoo bëgg pour nga ñàkk, parce que boo gisee ñu bëgg pour nga ñàkk, le fait que ñu la bàyyee, loolu moo tax man la dañoo bëgg pour nga ñàkk. Yaa ngi dégg, nuñ la bàyyee, yow nuñ la bàyyee, loolu moo tax ma ne la dañ bëgg pour nga ñàkk quoi, parce que looloo tax ñu bàyyi la quoi. Waaw, bu ñu bu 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 c'est-à-dire am nga nit koo xamante ne tey gor la, yaa ngi dégg, te yow amoon nga, yaa ngi ko doon jàppale, bu demee ba ñàkk, waroo ko bàyyi, wax dëgg fa Yàlla, war laa bàyyi gannaaw. Waaw, kooku moom dafa war a dem ba ñeer ànd ak yow, xam nga. Waaw, loolu moo tax gaay yi di ko faral di naan balaa ngay xam ki la bëgg a dëgg, nga nekk ci situation. Waaw, man foofu laa koy daanalee quoi.
Mais loo si xalaat yow, Djiby?
Est-ce que xam nga man bañ naa ba awma xarit, awma xarit koo xam ne dafa yor alal. Te pourtant ñàkkuma ko, ñàkkuma ko, mais man maa préféré wu loolu, comprendre? Parce que lii yëpp dañ ci soral comme lu ñuy wax ni rek, ku am boo àndee ak moom, ñu ne intérêt la, intérêt moo tax nga ànd ak moom. Te alors que des fois day am sa kooku sax dégg yéen a doon ànd depuis temps booy, depuis temps enfance, mais bu demee ba am yaa ngi continuer ànd ak moom, ñu ne intérêt la. Ñi fat moo tax ma ne waxoon naa ko fi sànq, ku nekk da nga war a xalaat démb, bu démb boobu noonu dañ koy fàtte. Ñu ne yow intérêt moo tax mu ànd ak diw, intérêt rek lay toppee diw, te alors que yow kooku yéen da ngeen doon ànd depuis temps enfance.
Moom diw si boppam gisul ni yow intérêt ngay ànd ak.
Waaw, diw ci boppam moom gisul loolu, mais ñoom nit ñi ñooy gis loolu. Benn sëriñ, benn oustaz ma ngi koy déglu chaque fois, da koy wax sax, nit boo ne da ngay déglu wax nit ñi doo dem. Su ma defee lii nañu wax doo dem. Yow daal toujours yow àndal ak sa conscience rek, nga jëflante loo xam ne lu Yàlla sant nga di ko def, mais wax sa diggante ak sa borom, mais wax nit ñi, wax nit ñi boo ko naree dugal sa bopp rek doo dem, doo dem.
Lu dalal sa
Wax nit ñi boo ko naree déglu doo dem, doo dem de. Dëgg la, man sax lu ma am pour yokk foofu moom sa waay moo tax vraiment lu ma am pour yokk foofu mooy xam naa ni tamit loolu.
Waaw, léegi wax leen solution yi wax leen solution yi, wax leen solution yi, comme ça ñu mën a tëj.
Ñàkk bor la quoi, ñàkk Solution mooy nañu jël suñu temps, ñu ànd ak suñu xel, ñu bañ a fooye suñu bopp. Nit jéem a jàppalante suñu biir, jàppalante mooy jàppale nit, mooy du génne dara jox ko, mooy jàppale, surtout conseil, woon nit ci yoon bu baax lu mu war a def ba nit ñi naw. Man boo may conseil de faral di ma conseil, faral di ma conseil, yow lay gën a jàpp, yow lay gën a jàpp que koo xam ne dañuy ànd nii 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 rek. Bu amee programme ne mu woo ma téléphone, waaye diw am nañ programme yi dem dem ñëw te doo leen waxante ay conseil. Dafa baax foo ñu yeddante, joxante ay conseil. Nit motul, am na li nga xam loo xam ne man aw ma ko, am na lu ma xam ne xamoo ko, kii am na lu mu xam ne loolu lañu Yàlla def. Yàlla daf ñuy séddale, jox kii li may la nii tuuti, kii jël tuuti, kii jël tuuti, pour ñu motalante. Tant que loolu amul du ñu mën a jegante. Boo gisee Yàlla def ñu pour ñu mën a jegante,
Ñu mën a déggoo, mën a nekkante suñu biir.
Ñi mën a jegante.
Yow Abou, ban lan mooy sa mot de la fin?
Man sama mot de la fin mooy li sa waay jàppale nit, xamal ni ki sa bopp nga jàppale. Man loolu rek laa si mën a yokk. Waaw, c'est-à-dire liggéey bi ngay liggéey, xamal ni ki yow sa bopp nga ko liggéey quoi. Boo defee lu baax, yow doo sonn, sa njaboot du sonn.
Moom la ñuy wax rek, lu waay def boppam.
Lu waay def boppam, waaw, noonu laa ko gisee quoi.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokk yi, tey ñu ngi woon suñu invité yi ak suñuy invité yi, Abdou ak Djiby Badji. Tey ñoom lañ nekkaloon, ñu doon waxtaan si thème bii nii boo xamante ne wax sa xalaat la. Macha Allah, kontaan nañ bu baax si yéen. Kon di leen nuyu, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Ñu ngi am contentement si ñëpp ñi nga xam ne tey dugal nañ fi seen contribution. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, te xam ne àdduna bi nii rek la, nañuy muñalante. Fu waay nekk, nekk fa ci fonction rek, muñalal sa moroomu jullit bi ñëw fa wala sa moroomu mbindeef bi fay ñëw. Waaw, bu ñu muñalantee daal, gis nañ ne àdduna bi daal dina jëm kanam. Waaye suñu ñàkk a muñalantee, meroo lay jur yoo xam ne ni tey nañu waroon di doxalee suñu àdduna du demee noonu. Waaw, léegi nag àdduna bi liñ ci soxla mooy ñëpp di yéenante jàmm, ñëpp di jàppalante. Kenn ku si nekk fi mu jotewul te sa morom, fi mu jote te sa moroomam jotewu fa, nga fexe ba dimbali ko boo ko mënee. Waaw, bu ko defee ñëpp nekk si jàmm. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla sàmm ñëpp.
Yal na Yàlla aar ñëpp, yal na Yàlla dooleel ñëpp, yal na Yàlla kàttanal ñëpp. Lépp lu baax, yal na ko Yàlla defal doomu aadama yi. Daje ba beneen yoon, ba beneen thème, incha Allah. Ñu ngi leen di gërëm.